Ci atum 2019 ci la sama papa génn àdduna, mu war a tombe ak le 15 janvier, ñu war koo ñaanal. Jour boobu noonu mi ngi ma fekk école. Bi mu demee nag, waa kër gi yëpp dañoo jaaxle parce que maa nekkoon caatam. Ñu bari aussi dañoo foog ne bu ma yegsee ci kër gi ni may réagir, damay xataraayu, damay yuuxu comme niñ koy defee Sénégal rek. Mais yooyu noonu yëpp jaaruma ca, donte ne aussi amoon naa sentiment boo xamante ne yëgoon naa ne perte naa loo xamante ne amul lu ko mën a remplacer ci àdduna. Jour boobu, lu jiitu loolu, daawuma jàngi ci ngoon gi parce que suba gi laa doon jàngi, ngoon gi dama doon nekk ci wetam. Mais jour boobu dafa mel ni dafa am lu ma ne: demal nga jàngi, sa papa dina fi toogaat 4 at. Xawma lu ma ko wax loo sax, ma gëm ko automatiquement, jël sama saak rek, tàggoowuma, ma génn dem. Mais avant ma yegg école ci la génn àdduna. Maa ngi ànd ak sama xarit Cheikh Ahmed Tidiane. Bi mu ko yëgee, automatiquement dafa récupérer sama téléphone parce que ci statut yi la ko gisee. Automatiquement gars yi commencé di ko statut. Mais nag nanguwuma wax dara parce que mu wax ma ko ci àll bi du xam nan lay réagir. Mais bi ma yegsee ba ci kër gi, avant ma yegsi, gis ñu baas sareet yi, oto yi, chaise yi. Jour boobu ma jékki-jékki mu mel ni dañoo asamaan si moom lañ teg sama bopp bi. Mu ne ma mënuma la ko woon a wax parce que école nga nekkoon, bëgguma la woon a jaxase affaire yooyu noonu, moo taxoon ma nangu sa téléphone. Directement sama nijaay commencé yegg si, commencé di wax dalal affaire yooyu noonu parce que ñu bari dañoo foogoon ne bu ma ñëwee dama yuuxu, xatara yu voilà, perte naa loo xamante ne non. Parce que léeg-léeg waajur dafay yar doom, def ci moom loo xamante ne bu demee ba ñàkk ko rek, day xam automatiquement ne bi mu fiy ñëw tàgguwu ko, suñ borom moom la neexoon mu andi ko ci àdduna, te moom mooy ki ko moom, te daf koy neexit saa bu ko soobee mu jël ko te du laaj kenn avem. Mbir yi yéeme lool, doy waar torop, kër gi fees, ku nekk di yuuxu, ku nekk di xataraayu. Mais nag toujours ma garder sama calme. Mu nekk jour boo xamante ne su ma doon fàtte, dinaa fàtte bés bu nekk ci sama dund ba mu des bés boobu. Bu fekkoon am na benn leçon boo xamante ne jàng naa ko ci àdduna, mën naa ne ci bés boobu laa ko mokkal, parce que dama foogoon ne dafay nekk ak man pour toujours, dama foogoon ne dafay nekk ci sama wet pour toujours, dama foogoon ne heure su ma amee lu ma naqari wala ma am lu ma neex, day nekk sama wet, ma bokk ko ak moom. Mais nag la vie, ce n'est pas comme ça. Li nga xamante ne nag moo tax ma def vidéo bi mooy yéen ñi nga xamante ne am ngeen ko tey, am ngeen chance boo namee papa, yëkkati téléphone woo ko mu wuyu la, wala sax nga xëy fëgg néegam nuyu ko mu fay la. Chance boobu noonu, mon frère, yoon na ñu profité wu ci. Damay jaaxal lool su ma gisee koo xam ne yaayam dafay wax mu du ko tontu, wala muy tongoog yaayam, wala sax nga gis ñoo xamante ne dañuy yëkkati ay kàddu yu diis gann di ko teg ci seen kaw waajur. Peut-être nag jamono ji mën na leen a yomb, duñu xam valeur bi, non. Mais man moom, je sais bien, donte ba mu fi nekk aussi xam naa valeur bi. Je ne sais pas sax nan lay formuler parole yi, mais mon frère, defal tout, defal tout Ba am ngërëmam, defal tout ba mu ñaanal la, defal tout ba mu sant la. Doom joo xam ne ay waajuram gërëm nañ ko, ñaanal nañ ko, mon frère, bul tiit dara, bul ragal dara. Xamal ne lu mu metti metti, da ngay gudde rek, mais doo fanaan àll. Mais une fois que yooyu noonu rëcc la rek, di nga daw ba sonn, di nga yéeg fu nekk, di nga wàcc fu nekk, te mbir yépp daf lay won ginnaaw, parce que ki nga xamante ne moo yoroon caabi ji, ba mu paree pour jox la ko gratuite, da nga koo wonoon ginnaaw. Lenn rek laay sàkku ci yéen, mooy ngeen ñaanal ko. Xeebuma nag benn xeetu ñaan, ñaan bu waay mën a ñaan rek, maa ngi koy ñaan per favore, suñ borom jéggal ko, yërëm ko. J'aimerais bien aussi peut-être citer ay qualité am wala wax li nga xamante ne réaliser na ko, mais peut-être une autre moment. Mais tey moom, képp koo xamante ne mos naa def benn vidéo rek mu marqué la, j'aimerais bien ñetti sallallahu ala Muhammad, fatiha, lixlaas, voilà. Xeebuma dara, suñ borom jéggal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.